Li nu fiy càmbar du weesu li ci ëpp ndaw ñi ñoo ko moom. Thème bi moo laaj loolu. Dañoo wax le rôle de l'éducation dans la lutte contre l'extrémisme, at-tarbiya wa atharuha fi muwajahati at-tatarruf. Te li ci ëpp, ku joxoñ rek ndaw ñi ngay joxoñ. Ndaw ñi nag dafa am lu leen gàllankoor, ndeysaan. Bu ngeen xoolee li wër fi yépp, macha Allah, li ci ëpp ay ndaw lañu. Te nag booy seet, des fois dañ leen di tooñ parce que ndaw ñi danoo jaaxle. Jaaxle bi mooy lan? Rawatina nag ci wàllu diine. Tantôt ñu ni la lii, tantôt ñu ni la lële, da ngay dem ba dispersé wu, xamatoo foo jëm. Loolu dal na ndaw ñi. Lu tax? Discours diine moo yomba yomba boo xam ni ku mu neex, nu la neexee, fu la neexee nga dugal. Da ngay xëy dégg lii, balaa ngoon nga dégg leneen. Xale yépp a jaaxle, xamatuñu fu nu jëm. Yooyu yépp daan ci egsi. Mu jël li arab di wax alfaraagu ruuxi, lu mu jël benn vide spirituel. Loolu lépp dadi loo xamante ni fa mu nu jëmee, dañ ni alxuluwu, ni extrémisme. Iyaakum wal xuluwu fi diini la yonente bi waxoon démb. Loolu lépp dal ndaw ñi. Waaye li am solo, dañu ni woote ni Seydina Limaamu. Gis nga, woote Seydina Limaamu mënul génn Alquran te génnul sunna. Muxaatiban awliya al umur, ma huwa diin, luy diine? Maa ngi leen di laaj. Ba mu jëkkee wax ni uusikum bil iyaali, maa ngi nemm njaboot gi, waaye joxoñaat ni asalukum nag an diinikum. Ñi mu waxal mooy way yar yi, te kenn jiituwu ci njaboot gi ci kër gi, c'est-à-dire bu ci ëpp solo, c'est la cellule familiale, al usra. Asalukum ye an diinikum, parce que la mu ci jublu, diine ja ci wàllu yar moo war a jeexital ba ca njaboot ga. Mais bu leen ci dégg ni yar, macha Allah, njaboot ci jiitu. Waaw, mais nag ku yarawul nu muy yare? Ñu dugalaat beneen élément. Yar mooy jubbanti lu dëng, jubalaat rek. Ñu yaakaare ci jànguwaay yi, muy école yi. Te bu la neexee sax nga dugal beneen élément ci jullit ñi, mooy jàkka yi. Ndax jàkka yi faatiha ak saar kese la ci lislaam amoon, wala war nañoo yaraat? Kon jàkka yeet war nañoo nekk relais jëm ci société bi, rawatina xale yi. Asalukum an diinikum la Seydina Limaam wax ca xutba. Ñu ni maa huwa diin? Attaa pour gàttal ka al inqiyaad, topp ak it ommatu ci kan? Ommatu jëm ci kenn, mooy Yàlla. Moo tax ba bàyyi lay ñëwee ci baabu nasiha, dani an tuwaxidahu. Kan? Mu ni Yàlla. Mu ni nay kenn, nay kenn, nay lenn. Kon bu diine yépp nangamee nag, diine doon nangam nekkaat comportement boo xamante ni day war a am jeexital, macha Allahu, ci ki nga xamante ni, macha Allahu, moom la diine. Kon yar, mu ni kayfa tasnauna ala anfusikum. Diine jooju ma leen wax, mais jeexital yi nan lay nekk ci yéen, rogalaat ci njaboot gi. Moo tax dafa am lu mu wax moom ba tey: inna haza waliduna.
Ñu ni lan? Mu ni lam yu addib na walam yu allim na, mu ni shay'an min kitaabillahi. Kitaabullahi ci Seydina Limaamu da nga cay jànge ni bàyyi laay ak tarbiyal islamiyal ilahiya ca la yare, ci alxuraan la tibbe pour yar. Loolu moo lay màndargaal ni école yar yi nag bari na, xam-xam yi yar ni bari na, waaye ba nga ne Yàlla an tuwaxidahu, bàyyi laay ni na nga yaroo ca alquranul karim. Moo tax lam ya mu ni shay'an min kitaabillah. Moo waral akrimu awlaadakum wa ahsinu asma wa ahsinu adabahum la yonent wax dem. Nee na teral leen seen njaboot ak seeni doom te ngeen rafetal seen yarin. Min xaqi alwaladi ala alwalidi an yuxsina adabahu wa yuxsina ismahu. Nee na moom yonent bi bokk na ca la doom di nangame waajuram, mu rafetal yaram, rafetal turam. Bu ngeen déggee loolu yonente bàyyi lay waxat ca xutba ni walam yusammina isman min asma'i saalihin. Kon wax yi daal di gëndalikoo, nga dégg ca yar yamul ci nangam. Damay wax ni nit danga jël sa doom dugal ci moom loo xamante ni bu duggee ci ay nawleem ci ay tur, bu ñu nee diw ñëpp a geesu, dinay créer ay complexe même ci xale yi. Da ngay toog benn mètre lim ñu tudde wenn tur ñëpp a geesu. Profito ci nag ndaw ñi ñaar ñoo tax may jëkk di wax. Dinaa ci profito gërëm sant ndawi Cambérène gi ngeen ñëw ci taxawaay, ci lu rafet, ci ni ñu téyee dëkk bi ak ni ñu téyee dëkk bi dellu siwaat ñëwit Yoof ci xale yi. Ñu ngi nii, ñii di suñuy jarbaat, ñii di suñuy nangam, ñii di su ñoom ñëpp, xale yépp am taxawaay bu rafet rafet rafet, téye diine ji. Loolu bu ñu taxawee fii war nañu leen ñaanal ñoom ñëpp. Kayfa tasnauna ala anfusikum wa iyaalikum, balaa nga ni naam nekk fa. Waajur exemple la war a doon. Nee naa leen ca Yoff conflit de génération amu fi, déedéet. Nit ku ne ndaw ñi il faut ñu leen di déglu. Nee naa leen koo xamante ni balaa 10 heures nga tëdd xandoor di nelaw, xale yi ne ci mbedd mi nga yeewu ni yaa leen di wax lu ni ci mbedd mi, da ngay nax sa bopp. Xale yi yow balaa 10 heures yaa ngi xandoor di nelaw, bi nga koy def xale yaa ngi ci mbedd mi ne ci lu ne, asamaan set nga naan leen tey ngeen, tey nga wax leen li ci mbedd mi, mani da ngay nax sa bopp. Quelque part nanuy bàyyi xale yi ñuy xalaat, waaye xalaatu xale yi mag ñi seen sagesse ak seen nangam war na cee mën a nangam nag, waaye nag exclusivité nit ki am ka ni man rek maa war a mën a dëgg ci lii, maa war a nangam, déedéet déedéet. Xale yi am nañ ci cër bu rëy rëy. Wa kayfa taxfazunahum min azayqi wal fasad. Yéen waajur yi, Seydina Limaamu muy wax de, waaw yéen nan ngeen di muccale seen njaboot ci ay mbon mbon ak leneen? Yow sa njaboot gi ci mbedd mi nee naa la toppatoo woo ko ba xamoo lu ñu fu ñu fanaan ak fu ñu jëm. 10 heures ma ni xandoor nga, waaw xandoor nga.
Kon dafa am loo xam ne ay responsabilité la. Loolu mu wax moom Seydina Limaamu, wa kayfa tahfazunahum mina zayxi wal nangam, du kuy tëdd di nelaw, xamoo lu xale yi finaane wala lu nu yendoo. Loolu lañ tudde nag li muy jur mooy al inxiraafu suluki, mooy xale yi dem nag li ñuy tudd al xulu, mooy lu ëpp tuuru. Lu ëpp tuuru woowu nag la yonente bi alerté woon ni iyaakum wal xulu fi diin. Gis nga loolu moo dema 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 dem ba moo jur extrémisme. Mooy ni xalaat, wax naa leen que al amnul fikri, nee naa leen bopp dañu koy defar. Bu waajur yi walla société bi taxawee te boolewuñu seeni force, Yàlla ay force obscure lay jël ñuy nëbal boppu xale yi. Te li ci des nag, facteur bu ñu bari di bàyyi xel la. Nee naa leen xale yi dañu nekk ci ñaar, mooy ni diine, wax naa ko sànq, dafa ñëw ngir tette. Mais xale boo xamante ni bu subaa nga waar ko ci lii, yow mi koy waar waar woo, bu subaa nga bañ loo ko àdduna te yàq gën a bëgg, bu subaa nga yóbbu ko almalawul ala, dëkkal ko ak malaaka yi te nit nga. Xale yooyu mais ñooy yeewu di gént di wax. En ce moment ay nit a ngay produire di taxaw ni cëpp a taxaw, yow ngay nelaw rek. Loolu mooy puus lenn ci ay xale ñoom déggu bëggatuñu sax dégg diine, tellement que ni da déception la ñuy am. Lii ngay dégg suba fii, bu subaa nga dégg fëne. Diine dema dema dem ba mel ni tàngal. Kon yooyu ak yu koy niru bokk na ci cause yi indi musiba yi ngeen di dégg muy am. Moo tax xoolal Seydina Limaamu yamu ca mag ña wala parents ya nga xamante ni Yàlla may na leen. Bien sûr Yàlla crise économique lépp am na, waaye nag bu la Yàlla mayee tuuti, bàyyi laay nee na tout tànk ya ak ndax ak xale ya, waaye nañ ca ñam. Mooy nee na moo xam fa ñuy fanaan la, moo xam la ñuy lekk la, moo xam moo xam. Yii yëpp nag c'est des facteurs yoo xamante ni buñ ko jàngatee nii rek dañuy daldi juum. Nanu creuser la société. Nee naa la Yàlla man loola gan la la Yàlla dénk njaboot ndénkaa ne la nga négliger leen, xamaloo leen, comme ni mu ko waxee, yaroo leen. Lan lay jur? Bokk na ci cause extrémisme bi nga xamante ni tey dinaa ci ñëwaat. Extrémisme ak terrorisme, wax naa keroog ñaar la yu bokkul. Lële xalaat bi la, lële mooy appliquer xalaat bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.